Yaa Ayda, ñu dalal leen, jox leen seen wàccuwaay. Bu ko defee daal di continuer programme bi. Kon yaa ami, fa tabarakallahu, di yaayu ñëpp, ñu dalal ko, jox ko wàccuwaayam, macha Allah. Bu ko defee mu daal di kii non dañul. Yaa Ayda, ñu ngi lay nuyu yow itam, di la ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax di ngeen moom, fa tabarakallahu. Mu mel ni nag sunu yaay Awa Diouf mi dafa wax ni dafa am kàddu yu ma yóbbante, waaye Baye Assane Niang wax naa ni waxal ma ak wokkal ma ñooyam benn neexu cee defal nit. Li mu bëgg a wax nag, dañ koy jox micro bi mu waxal ko boppam, ndax digganteem ak Naago, waaye digganteem ak groupe bi yëpp. Kon ñu dalal sama ñoom yaay, bu ñu toogee rek ba noppi ñu daal di wéyale, incha Allahu. Ñu nekk fii ci daje bëgg lool Sayyiduna Muhammad, waaye nag di dox ci social, waaye di dimbali jigéen ñi. Yaa dib caw nag dafa ne ci ay yitte, moo tax fa tabaarakallaahu mu yónni sunu bàjjen, sunu xarit, fa tabaarakallaahu, nga xam ni moog yaa dib caw, wax naa ni timis la ak tàkkusaan, Alaaji Adama naafi la sax xaju fa. Ah, tabaarakallaahu, waaye bi muy ñëw ànd ak suñu sœur di soxna Ndey Awa, di doom ci yaa dib caw, ak ñi ñu àndal ñëpp, ñoom lañ gën a miin ci délégation bi. Ñu wax ni Naago seen doom la, seen xarit la, seen lépp la, fa tabaarakallaahu. Ñu ni nag bu ñu sañoon bâche bi, Moustapha, ñoom ñoo koy ñëw bâchal ko seen bopp, chaise yi ñoo koy tegaleel seen bopp. Fii gaa ñi taxaw di tagg yonent bi, ñu taxaw fii di taggal seen bopp yonent bi, di tëggal seen bopp, di awu seen bopp, di sarax seen bopp. Waaye comme loolu yëpp nag xam naa duñu ko mën, ñu wuutal lépp ci lettre bi jox ko Naago. Waaye daal li leer, enveloppe bi ma yor, li may faral di wax gars yi di ree, elle est en état de grossesse très avancé. Ñi dégg tubaab nag xam nañ li may wax, fa tabaarakallaa. Kon nag soxna Ndey Awa, kontaan nañu ci yéen, ah, ni ngeen jàppee ci bis bi. Kon cheikh bi, bismillah. Kon sunu yaa Awa dafa am kàddu yoo xam nag moom moo koy waxal boppam, su paree ñu jox Moustapha mu dugal naa ko. Kon yaa Awa wax na ni nag dafa am bis boo xamante ni borom këram da ko am ca dëkk ba, naa ko ànd ak équipe bi yëpp ak groupe bi dem taxawu ko fa te laajuñ ko fa dërëm. Waaye nag moom du ma ko waxal, mooy waxal boppam. Aca bismillah.
Day jaatee jabar man ku ne xam ne man gëj naa téye micro, waaye fay lu ko jar moo ko jar, lu ko jarul jarul. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, di ñaanal sama doom yi nag, Yàlla musal leen ci seytaane ak ndog ak pexem ndog, ndax da ngeen a def lu rëy. Ndax tubaarkàlla Idrissa Ndiaye seen kër la dëkk, yéen yéen a bokk lépp, yéen a bokk xel, yéen a bokk xalaat. Sama borom kër bii dafa am bësam nekk ba joyi, xam nga ne joyi nag nguur daa sori. Kon boo amee sa bés, ay doomu aadama Njaay dagg seen yitte ñëw fekk si la, loolu doy na sant Yàlla. Naago ànd ak ay délégation jël seen place am fekk si ma joyi, yendoog man, fanaanoog man, te bu ko neexoon mu laaj paas mbaa mu laaj luñ koy fay, waaye naago laaju luñ koy fay de. Naaga daa ñëw def yéene, xam ne man maa ko jur, jur Idrissa Ndiaye, te ca kër ga la dëkk. Kon nag yal na leen Yàlla barkeel, yal na leen Yàlla ful ni ngeen tëggee Rasulullaay, yal na leen ko Yàlla ful ba ngeen ko def ba seen njaboot di ko def. Kontaan naa nag, gis nga sama borom kër bii Saliou Ndiaye wane na ginnaaw, waaye bàyyi jooyu. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke moo ma jàppale, moo ma taniir, moo ma yiir, moo ma uuf. Ku ma bëgg bëgg na la. Jàpp bi ngeen ma jàpp moo tax da leen di jàpp. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Naago nag moom dañ koy bàyyi ak Yàlla ak yonente bi. Yéen ñëpp sax laay wax, waaye dafa rawati, waaye da ngeen a baax, muy yéen muy ñoom yaa masaan yi ñëpp ma jox cër. Yal na leen Yàlla dolli jàmm ci barke Sidina Muhammad. Sama lettre bi maa ko jox naa ko, lu mu ci fekk mooy borom. Barke Sëriñ Fallou, da ngeen maa sagal joyin def fa lu neex. Barke Alaaji Fallou, kontaan trop nag, yal na Yàlla kontaan. Lii seen papa Mbisaan nee na moo ko jox naa ko, doole ko ko ci gan yi.
Nee nag bu yoon jeex lu waaxu ci lu jeex, ku ko lebal ker mu fay la guddi ci barke Sëriñ Fall. Am naa ko moom loolu 15 000 ak xeeb nag.
Allahu moo ko jox naago. Li ma wax léegi ci ñoom yaa dib caw, waaye sama yaay Awa wax ko ci sunu papa, ñoom itam loolu la ñuy wax. Bu ñu sañoon lépp rek fa tabaarakallahu ñoom ñoo koy amee ci bis bi def ko, waaye nag olof mooy wax ni xalangu dajul suuf, lépp lu mu ci fekk aussi fa tabaarakallahu mu ngi noonu. Kon Anta Fall joxal tabaarakallahu, bu ko defee Moustapha mu dugal lettre bi rek.
Yàlla yaa ñu sàkk yow yaa la ilaha illa.
Mi fi nekkoon te daan digle lu baax. Xiyaarul aalamiin borom Madina.
Mi fi nekkoon te daan digle lu baax.
Xayrul aalamiin borom Madina.
Xayrul aalamiin borom Madina.
Rasulullah mi fi nekkoon daan digle lu baax. Xayrul aalamiin borom Madina.
Seydina Muhammad. Maami Cheikh bi ay dere ku sopp Cheikh Mouhamed mi defal ni say baaraam Cheikh ba Cheikh Sabu nee na mu xubi kulli ma waxat bi tuur ayni lam tanam bi xubi sayyid al-mu'min ya rabbana ya rabbana ya rabbana Mustafa la.
La xaritu Naago la, ndax fa tabaarakallaahu digganteem ak diggante borom këram ak Naago, yaakaar naa samedi la ak dimanche bis doxu ci, waaye diggante moom mi ak soxna Naago, yaakaar naa noonu la demee. Ah, Naago jël ko nag def ko marraine d'honneur. Xuja, maa ngi ziar soxna Ndeye, ñu ngi béggee, macha Allah, baax na. Naago jël ko nag def ko marraine d'honneur ci bis bi, waaye mënoon na ñëw moom kese te du sañse, waaye macha Allah dafa ñëw sañse sañse bu rafet, macha Allah, waaye ànd ak ay nitu démbam. Man ba ma koy xam ñii laa ko xamal, te loolu mu ngi bëgg a def yi at. Tey bi muy ñëw ñoom la àndal, ay magam, ay rakkam, ay léppam, fa tabaarakallaahu. Xam naa sax moo ci gën a nekk xale, ay magam rek la àndal, fa tabaarakallaahu, ñu ñëw gunge ko. Naa ko nag mënoon na la tuddee bis bi nga cof ko, waaye cofoo ko, sañse nga, macha Allah, ñi nga àndal sañse. Ñu ngi lay ñaanal nga ñëw 100 at fekk ñu fi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waaw, yaa ami day moom bëggul sama gàllaaj bi toj. Waaw, moom bëggul gàllaaj bi toj. Yaa ami, jërëjëf, kontaan nañu. Bu ko defee lettre, macha Allah.
Samay sët gën seeni sët, seeni sët kon nag maa leen di gën. Kon yàlla na Yàlla fayal lu leen. Lii rek ngeen nu mënal ba ca kanam ñu waxtaan ak yéen. Ana Naago? Naago kaay wuyu ma. Ki yóbbante jar na fu ñu ko wooyee fu ne wala ñu waxtaan ak moom fu ne. Jar na kii mu yónnee ci moom mu ñëw wuyu. Suñu doom nga, xarit nga, soppe nga.
Naago jubantegul.
Waaye man bala maa wax ak yow damay wax ak taawu kër gi.
Naago.
Jëkk juddu jëkk a baax. Babacar, yàlla yàlla fayal la, guddal sa fan. Bu ma la ñaanalee, ñaanal laa sarak yëpp. Waaye sa yaay ngi ci biir kër gi ba léegi génnul, toog ci biir kër gi di def lu baax ba Yàlla fekk ko fekk ay ñi mu àndal ñuy ay rakkam. Sa yaay su baaxuloon kenn du fi ñëw. Am déet jigéen ñi? Aaw bu baax, ñi topp ci moom yëpp dañuy baax. Mooy tegle bu njëkk bu jubee rek tegle yi topp ci moom yëpp jub, macha Allah, laalu cat. Kon soxna si ñu ngi lay dellu di la gërëm, di la nuyu. Dinañ joxe yóbbante boobu. Li ngeen def ni baax na lool, ndax doo pot ci sot la bokk. Duñ leen ko tere, bu leen neexee ñëw, bu leen neexee toog ba ca kanam, waaye bu leen neexee ñëw rek. Wax nag ni Chérif ki yóbbante mooy seen taalibe, yéen seen xarit, ah Cheikh Dio Guèye, papay xale yi, kiy def lu baax ci Chérif yi, ki amul lu dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tey def lu baax fu mu ne fu ne def ko lu baax lay doon te moom lay doon ba faw. Moo yóbbante ci doomam naa ko nangul leetar bi. Boo demee ci kër ga, boo dajee leetar bi, xam ne sa papa yónnee ci yow. Di ñaanal sa baay bu baax pii na di sama rakk, di sama xarit, sa simante rek kuma Pape Faye. Yàlla nga gudd fan, Yàlla bu kenn séddale sa ginnaaw.
Ami Collé, maa ngi leen di nuyu, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Saw fan Yàlla na ko Yàlla yokk. Loolu daal laa doon wax ba ci kanam.
Soppe yaa ngoog, sa micro ngoog, na ma ko ñëpp tàccul ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku gën a foor la rek, Yàlla boo gisati loo ragal ci barke yonent bi. Alaaji Naago, nañ ko ñëpp tàccu. Micro baa ngoog, yaa ngoog, bismillah.
La ilaha